Baax décroché combat bu am solo boo xamante ni ñu bëri sax dañ doon wax naan bëgg nañ ko. Diène Kairé ak Fils de Balla, ñu jëloon, gisoon ñu bëri naan amoon na yeneen adversaire Diène waroon na bëreel, ñi naan am na yeneen adversaire yu ñu ko doon proposé, yi ñu doon wax yu bokk ak Fils de Balla. Afar Yàlla mu jël Fils de Balla, ñu war jëm le 12. Choix bi avant tout, lu ko waral?
Waaw, mais choix bi li ko waral mooy lu normal la rek. Ñëpp xam nañ ne Diène dafa am staff bu dëgër a dëgër, am si li mu jógee. Mbir dafa am loo xam ne boo ci jógee, pour nga ñëwaat dafa am lu muy laaj. Xam nañ ne Fils de Balla adversaire bu sérieux la. Xam nañ ne ci ay victoire la jógee, match nul ak Lac Rose, kon kooku ndaanaan la ci làmb. Diène jóge ci défaite contre Zarko, te làmb léegi toogati fi di xaar wala di ut ay adversaire da lay guddeel rek. Ñu xam ne lu logique la. Li ñu laaj, li ñu bëggoon ñu fay ñu ko, fay nañu ko. Donc li si des rek mooy ñu sëgg bëre, loolu kese la.
Mais préparer adversaire bu mel ni ki nga xamante ni mooy Diène Kairé, Fils de Balla.
Waaw, non, yombul, parce que aussi c'est Fils de Balla, c'est pas n'importe qui. Si écurie bu mag la nekk, dafa def ay résultats aussi, comme ni ma ko wax tout à l'heure. Kuñ ne moo daan ku daan, comment dirais-je, ku daan général bu Malika, daan xale bi dëkk Cambérène, nu mu tudd, ah waaw, damay fàtte tur, xam na naa ñëwaat si biir waxtaan bi ak li mu mujjee bëri. Donc lu logique la, te ñun xam nañ ne fi ñu jëm yombul. C'est-à-dire il faut que nit ñi xam ne Diène du mbër yooyu ñuy utal yoon, du mbër mu ñuy utal lu yomb lu, parce que yooyu dafa xam dafa bëri ci làmb ji léegi, ñu ñuy utal yoon ak ñoo xam ne dañ leen di tànnal ay adversaire. Ñun nekk ñu si logique boobu. Xam man logique lañ nekk, carrière nga xam ne saa yu bëree dañ naan: "Ah, attention, kii est-ce que mun na ci génn wala du ci génn?" Bëri na combat, am ay combat choc lay bëre. Moo tax ñu jël combat bi, maanaam xale bi dem nañ bañ tàmmal ko ne combat choc lay bëre, moo tax ñu jox ko Fils de Balla. Fils de Balla nag, bon, dégg nañu ay waxam, ay sorteem, laaj nañ ko tout à l'heure. Léegi am na ko laaj Diène ne ko gis nañ ne Fils de Balla boobu ba tey fu ne dëkk na la fa di la laaj. Am na ñu ne sax moo la mën, mu ne góor kenn mënu ko tànk ñamantewu leen. Kon loolu mooy tontu bi rek, nañ leen bàyyi ba bés.
Ñu gis ni Fils de Balla, poids lourd yi nga xam ne moom dafa bëri ak ñoom. Zarko, Diène Kairé jóge si Zarko, muy benn poids lourd boo xamante ne nii, te xam ko am Diène nga xam ne athlète la buy ñëw si làmb, day préparé comme athlète buy ñëw. Fils de Balla, comme ni nga ko waxee, jóge Général Malika, jóge si Goro Sock, Goro Sock, ñooñu ñëpp bu jógee si ay muy poids lourd muy préparé fi. Est-ce que poids bi nga xamante ni nii Fils de Balla moom la yor, est-ce que poids bi Diène Kairé yor, wala bi mu waajee contre sorti contre Zarko ak poids bi mu yor nii, est-ce que mu bëri na ak ki nga xam ne mooy?
Dañu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, mais combat bi la gën a pare. Combat bi ñu jëm nii ci la Diène gën a pare. Dafa am lu ko waral nag. Dafa jóge ci combat boo xam ne dafa gaañu woon, toog 3 ans bëriwul, ba pare gaañu. Ñu xam ne boo na ne nekk fi di renvoyer ay combat, beneen problème la. Ñu bëre ko ci ngor ak jom, mu dem, Yàlla dogal li muy dogal. Yàlla def na gaañu boobu léegi, alhamdulilahi rabil alamin. Àdduna nag sport, loolu sport moo ànd, tout va bien. Ñu liggéey, boo ko gisee da nga xam ne liggéey na, ndaw la, liggéey na, am na doole. Ndaw la, liggéey na, am na doole, ñeme na géew. Waaw, li des nag mooy li ma la wax rek, incha Allah le 12 na ñaare yëpp mbër yëpp ñëw si jàmm ak salaam, ñu xool nit ñi xool. Loolu rek laay mën a wax, nit ñi xool. Waaw, mais ñun en tout cas ñun pare nañu, waaw.
Mais qualité yi nga xamante ni Fils de Balla, poids bi mu yor diis bi, est-ce que empêché wul dara si?
Dëgg-dëgg, bu ñu sañoon sax ni mu diise nii mu gën a diis noonu. Bu ñu sañoon ni mu diise nii mu gën a diis noonu trois fois ba quatre fois, si la ñuy xam kan mooy Diène.
Mais jar contre Diène Kairé, contre Zarko, dañoo gis ni Zarko ba mu diisee bañ jàppante ñoom ñaar, ki nga xamante ni mooy Diène Kairé, diisaay bi Zarko diis, est-ce que empêché wu mu def lu mu def? Est-ce que kon bu Fils de Balla diisee, yéen diisee da nga arrangé?
Dëgg-dëgg du woon, nee naa la ñaari combat yi du benn. Bële dañ ko préparé ci gaañu, te li may wax nii man su may wax du ma waxantu, Yàlla rek a tax may wax. Bële passé te bële loolu mu gaañu woon noonu, mun na am gaañu gaala, mun na am leneen la, Yàlla moo xam. Mais loolu sax mënoon na ko tax mu bàyyi bëre. Yàlla dimbali ñu nag ba loolu deñ na, amul ku diis ci moom.
Diène am na ko. Fi mu nekk amatuñu lañu lu ñuy xalaat wala lu ñuy tiit. Li des nag ñaan Yàlla may ñu ndam kese. Te mbir mi sax dootul wax pour man. Xëy na dafa da ngeen baax sax tàllal ma micro ma wax, mais dama ne woon du ma wax, na nit ñi xool.
Adversaire bi tolloon wala bis bi wala maanaam plan de carrière bu nga xam ne moom la Diène traversé.
Bët dafa am fu Diène teg bëtam ak staffam ak ñi koy jàppale ñëpp, dafa am fu ñu teg seen bët.
Mais dafa mel dafa am loola njàngat ci li ngeen jugee.
Wallaahi azim, li ñu jóge loolu dala blessure rek.
Mais jàng am nga jàngat boo leen ci def boo leen
Mais mooy blessure bi rek, blessure bu fekkee ne bëggoo yàq bésu jàmbur, mënoon nañ yàq bés, du yàq sax, mais lu logique la woon. Buñ bindoon médical yóbbu ko, ñu diagnostic ko, dañuy nangu ne effectivement ki fa gaañu. Mais boobu 3 ans yi toog na bëriwul, ñam waroon bëral di wiiri wiiri, ñu ne kon nañ ko bëre génn ci loolu moo gënoon sax. Loolu la ñu def, macha Allah.
Am na solo.
Waaw, jaajëfati.
Mansour, kooku mu ngi noonu, kooku mooy sunu papa Bor Kairé. Dégg nga xam li nga xam ne loolu la fi wax, mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax a baax a baax, ndeysaan. Waaye sama xarit baa ngi dama fekk numéro téléphone daa réer. Ndeysaan, Saalum Saalum bu mag bi, nuyu naa la.
Siyaar naa la, Babacar.
Maa ngi am jàmm.
Alhamdulilah, maa Jolof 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 Jolof.
Jolof bu mag bi.
Waaw, maa ngi.
Tey koo indi?
Tey dañuy ñëw rek ànd ak Alburax, mais am nañ ay xale yu war a bëre, ku ci mel ni Siteu bu Ngor mu war a jàkkaarloog Tafa Mbër. Waaye ñu ñëw rek ci teewaayu Alburax Events taxawu leen, parce que journée bu rëy la nag, incha Allah. Waaw, ànd ceeg Cobra. Waaw.
Am na solo.
Am na solo, Babacar, siyaar naa la.
Jaayëf, mi ngi noonu, am na solo, am na solo. Mansour, ndeysaan, am na solo. Cobra ngi noonu. Mansour, yaakaar naa ni léegi léegi Zarko war a dugg si. Petit Mbay sama xarit borom Grand Dakar, maa ngi lay nuyu, daf maa bàyyi, ndeysaan, doomu ndey Matar sa États-Unis ak papa sama xarit, papa mooy sama xarit. Petit Mbay Matar la, papa mooy sama xarit nekk ca Europe, mi ngi noonu. Mais Mansour, ñu dem xool noo gars yi liggéey. Mansour, ñu dem ñu xool gars yi. Ndeysaan. Doudou.
Ay ba ziar naa.
Ziar naa la.
Di la ziar.
Ana raay bi?
Raay maa ngi.
Ah, xelil ma.
Waaw, mi ngi ñëw si kanam tuuti, incha Allahu taala. Waaw, ànd ko ak Zador rek. Teew baax bi, lamb ju baax ji, Alburax la. Mi ngi noonu, waaw.
Tey daal nga wàcc jooju raay boobu, ataaya nga defar wala was?
Waaw, tey nag ataaya laa defar ak was, ñaar yëpp laa defar tey. Waaw, ànd ko ak warga Zador. Waaw, baax bi, jaajëf.
Jaay, am na solo. Kookoy Duudu, ndeysaan. Waaye MK maa ngi koy nuyu, ndeysaan. MK sama xarit bi, nam naa la. Mais yaa ngi am jàmm?
Babacar, maa ngi am tawfeex.
Mais MK, tey ñu ngi fi di si 2STV.
Waaw, mais Babacar, sama yaram dafa daw.
Ndeysaan, waaye coach Yoro maa ngi sama xarit la.
Wallaay dëgg la, Babacar.
Ndeysaan.
Cey Babacar.
Ah, DG dugg si na. DG dugg si na. Mais Alaaji Khalil.
Waaw, ma jël.
Khalil, nam naa la. Mais DG baa ngi noonu. Mansour DG yi noonu. Mais DG mag bi.
Non, bu ko jël, bàyyi ko mu dem.
Mais Khalil la ngi nii, Khalil. Mais Khalil la ngi noonu. Mais Soro, nam naa la, sama xarit bi dafa ma baax.
Soro borom États-Unis.
Dara.
Sama boy, sama doom day. Maa ngi bëgg ñëpp na gaa yëpp seetaan Alburax.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Waaw.
Mais yaar naa la.
Maa sama doom day Babacar.
Maa ngi am jàmm.
Doom day Baba Yoro.
Waaw, ak Soro.
Ak Soro, ñu ngi nuyu yëpp.
Mais Soro, dama tëkkoon dama dem États-Unis. Suñu combat bi xaaral ba ñu bisee dee ko bëree.
Non, incha Allah rabbi, saa ñëwee di ngeen bëre.
Événement Alburax indi na événement.
Alburax comme nii la rek chaque jour. Di si woo ñëpp seen lamb yi. Di si woo ñëpp si ñëpp seen Alburax. Abonné. Yaa ma gën a xam Alburax doxal.
Ci borom géej waay.
Waaw, yaa ngi nii, yaay borom.
Mais jël Paate ngi nii. Mais Paate.
Saa na.
Nga jël ko Paate Mansour. Kaay Mansour. Ba pare. Mais coach Yoro nuyu naa la.
Ah, ñu ngi lay ziar ziar.
Ci loo ne?
Bégg wér kay, alhamdulilah. Ziar wér kay.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm rek, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Mais tey ngeen waaj Baba Jaxal ci bisam mu jëm si diggante ak Kirikou.
Waaw, Yàlla yóbbul rek jàmm rek, may nu suñu ndam lu sedd guy. Waaw, waaj nañ ko lu ñu ko war a waajee, comme ni ñu waaj combat yëpp lañ ko waajee rek. Ñu sol ñaan suñu borom Yàlla may.
Adversaire am na différence wala?
Non, adversaire bi non, am na différence, amul différence, parce que suñu mbër moom, waaw, vraiment.